Sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu mas nay wax ak ay mag ba wax lu yéeme, am ku ne looloo ko sew. Sëriñ bi ne xanaa ma Sàmba Kandi nekkul ci jataay bi? Ñu xool ne ko nekku ci. Mu ne nañu ko woo. Ñu woo ko mu ñëw. Sëriñ bi nettaliwaat la mu waxoon. Mu ne ko Mbàkke yaaka kaweem xel. Sëriñ bi ne ko hakaza Masamba, noonu lañ koy waxe. Sëriñ bi ne ko Masamba, waxuma lu sew, jëfuma lu sew, xëjuma fu sew. Masamba, waxuma lu sew, jëfuma lu sew, xëjuma fu sew. Nettali bi indi woon nañ ko, waaye day def nag saa suñu gisaatee dara lu juuyoog la ñu nettali woon, lu mu tuuti tuuti rek dañ koy indiwaat. Ndax fi mu ne sëriñ bi bu toogee di waxtaan lu mat 10 nit buñ fa nekkee, bu ñu jógee ba dem di ko nettali, faawu seeni lamiñ day juyoo. Moo tax nettali yu bari ay waxin, waaye nag loolu lépp li muy xamle mooy am gi mu am ak sax gi mu sax rek. Liñ ciy jànge ci lii nag mooy teggiin. Kon teggiin boo ko amee ci say jëfiin ba noppi, danga ko war a am ci say waxiin. Sëriñ bi nag xaadalahu laahu maxtarlahu daa dem ci teggiin ba fam ci àgg kawe lool, moo tax mu naqaree waxal. Waaye li war ci murit bi nag, lépp lu mu dégg ci moom ci ay waxin wala jëfin, mu koy jéem a roy. Wallahu taala huwa alamu. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtarlahu nee na lu bon di jigul kenn, waaye day def ne nag ku nekk ci lu bon ba lu bon xam ne yaa ngi ci moom, dalay def tekk dem seeti say moroom. Su ko defee nag diggante boobu muy seeti ay moroomam, soo rombee koo kii doon def lu bon, da ngay wax ne kii kat lu bon li muy def jig na ko. Waaye saa su lu bon gisee ay moroomam ba ànd ak ñoom andi leen, diggante su gàtt rek koo kii day ku ko gis da nga xam ne lu bon moom jigul kenn. Wa umli lahum inna kaydi matinun sanastadrijuhum min haysi la ya'lamun. Daa bëgg a xam ne ñàkk a gis ay lor ci lu baaxul ci ay wax walay jëf du tegtale mukk ne loolu lu baax la wala suñ borom subhanahu wa taala ànd na ca ak yow ak ku ko mën di def. Naka noonu ñàkk a gis ay njariñ ci lu baax du tegtale ne loolu daa baax wala suñ borom da cee ànd ak. Waaye daa bëgg a xam ne ñàkk a gis lu baax, maanaam di def lu baax ñàkk caa gis njariñ, du tegtale ne loolu daa baaxul wala suñ borom da caa àndut ak yow. Kon li war jaam bi mooy mu gëm Yàlla subhanahu wa taala bu wóor, lépp lu mu ko tere mu xam ne lu koy lor la, lu baaxul ci moom la. Lépp lu mu ko digal itam mu xam ne lu koy jariñ la, lu baax ci moom la, doonte gisul njariñ. Wallahu taala huwa alamu. Sëñ Tuubaa xaadalahu lax masallahu mas naa wax maam Cerno, suñu tuddee yonent bi lu ngeen ciy teg? Mu ne ko dañuy wax sallallahu taala alayhi wa sallam alayhi salaatullahi. Sëriñ bi ne ko man nag buñ ma tuddee lu ngeen ciy teg? Ñu xëcc mbubbam. Mu ne ko xanaa nga dimbale ñu ci ba fuñ la tuddee ñu xam luñ ciy teg. Sëriñ bi ne ko fuñ ma tuddatee da ngeen di wax amul moroom. Ku ci jëf wooma baa nga am xaajo wooma, da nga xam ne am ma moroom. Sëriñ bi kon nee na fuñ ko tuddeeti lañ ca war a teg mooy amul moroom. Lii nag ab bind la ndax ñu bari danañ ko bëgg a xam, waaye nag liñ ci jàng ci lii mooy kennal ko ak wéetal ko. Sëriñ bi daa kennal Yàlla lool subhaanahu wa taala, suñ borom faye ko ñu war koo di ko kennal ak di ko waxtaane, bañ koo booleeg dara. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, suñ borom subhaanahu wa taala nee na day julli ci moom ak i malaayikaam alayhi salaatu wasalaam. Inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sëñ Tuubaa nag xaadalahu la mataloo mel na ne jàng nañu ci waxtaan yi jàll ne ku ñu war di waxtaane la ak di ko kennal ni ñu ko jànge ci waxtaanu tey jii. Li ñu gën di def loolu rek di ko gën a jege, maanaam di gën a jege Yàlla subhaanahu wa taala, waaye itam nag di gën a mën a jariñ ci moom sëriñ bi. Sëñ Tuubaa xaadalahu ndax maxtaara lahu nee na na ngeen ragal Yàlla, na ngeen sant Yàlla. Loolu nag lu dee si wax rekk la, waaye du ay wax.
Ay jëf la. Daal di jëlub téere jox ko Sëriñ Mouhamadul Amin Diop ne ko: maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, mooy liy jëriñ tey ak suba. War nañoo xam ne ragal Yàlla subhaanahu wa taala mooy bàyyi li muy tere. Ci loolu ngay mën a sant Yàlla subhaanahu wa taala sant gu wér, ndax fattaqullaha laallakum taskuruuna. War nañoo xam ne sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaarlahoo xam na mbooleem yiw yi ak jëf yu baax yi. Kon lu mu tànn di ko digle ba noppi wax ne mooy liy jariñ tey ak ëllëg, war na ku nekk mu ci góorgóorlu kem kàttanam. Ni ñu koy mane nag mooy di bàyyi benn benn tere yi, di taxoo bàyyi gi nga xam ne dañu naan masalan weer wi fasuma cee jëw, bu demee nag ba tàmm ko nga jël beneen. Te ñu xam ne sawaras àdduna daa am, te sawaras àdduna bokk na ci naqar yi ak jafe-jafe yi. Loolu itam li ëpp ci li koy waral mooy bàkkaar yi. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci ragal ko moom suñu Borom subhanahu wa taala ci barkeb Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu.